Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi di Thiès Info, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñeel nag faatub soxna si ñu naan Ndiku Dumbuya, moom nag di ab tiktokeuse bu nga xamante ni ràññee woon nañ ko loolu ci itam nag toile bi, ñëpp itam nag xamoon la nga xamante ni moom moo di daal yënguteem jëmale ko itam daal ci internet bi, maanaam lu ci mel ni ay itam nag réseaux sociaux yi itam nag doon di joxe bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di xalaatam. Moom Ndiku Dumbuya nag xibaar bi daal daal dina wàcc tey ci altine ji diggante 13h jëm itam daal itam 14h, loolu lañ daal di xamle. Itam sax bokk na ci ki nga xamante ni daal nag moo ko xam ne rek moom moo di guy gi, ñu xam ko loolu itam nag ci benn ëttu tasukaay xibaar. Moom guy gi nag moom moo daal di xamle xibaar bi sax. Moom nag daal ba tey itam nag mën a ñoo am exactement daal ay xibaar yu leer dëgg-dëgg ci mbir daal, waaye jàpp nañ nag nee nañ sax moom daal ab malaise la am daal di faatu, maanaam daal moom kon nekkul ko nga xamante ni rek dafa itam nag feebaroon tëdd lu yàgg, waaye daal malaise moom moo ko daal di yóbbu. Moom soxna si di Ndiku, ñu xamoon ko lool nag ci itam nag ëttu taskatukaay xibaar yi, waaye itam sax réseaux sociaux yi nag daan amal ay interview moom ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di tasukatu xabaar yi. Moom daal itam nag bokkoon na sax itam nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Presse Afrique daal di ci àddu bind rek itam jamono bi daal monde showbiz ñu ngi ci nakar gannaaw daal faatub ki nga xamante ni moom moo di Ndiku, ñu gën koo xamee ki itam nag maanaam pseudo mbaxalu mbaar yi. Moom itam daal loolu itam daal nekkoon nag benn maanaam appellation bu nga xamante ni nag miinoon nañ ko lool ci moom. Moom nag moo daal di faatu tey jii nii ci altine ji gannaaw ab feebar bu nga xamante ni daal nag daal na koy itam nag dab, mu daari fa itam nag daal di jaari fi ñàkk bakkanam. Waaye daal itam nag luñ ci mëntam daal nekk na nag benn surprise bu nga xamante ni tey jii ñi bokkandoo ak moom li nga xamante ni nag moom moo di secteur boobu daal nag ñoom ñëpp itam daal nekk na benn nouvelle bu nga xamante ni bett na leen loolu par rapport ak itam nag enthousiasme ak itam sax na nga xamante ni noonu la doon dundee ci toile bi. Moom soxna si di Ndiku, mu nekk ko itam nag ko nga xamante ni itam daal nag ñu bëree bëri dañ ko doon bàyyi xel par rapport ak histoire yu nga xamante ni jot na koo dund, par rapport itam nag la nga xamante ni itam daal moom moo di parcours bi. Waaye tamit nag itam la nga xamante ni sax yenn saay daf ko doon daal di itam nag apporter ci itam nag lii di maanaam showbiz bi. Waa Sans Limite itam nag bind nañ ci wax itam daal nag la tristesse est immense sur les réseaux sociaux, maanaam daal ëttu taskatu wala itam ëttu xarala yu bees yi di réseaux sociaux yi daal itam nag daal nañuy yëgal faatub ka nga xamante ni moom moo di Ndiku, di figure bu nga xamante ni daal ràññee nañ ko lool fi nga xamante ni moom moo di TikTok par rapport ak itam humouram, maanaam daal nekkoon ku nga xamante ni saf na loolu xorom, ñu xam itam nag loolu engagement bi nga xamante ne nag amoon na ko ci toile bi par rapport ak loolu sax ay itam nag itam nit ñu bëri bëri, maanaam ay junni junni ci doomu aadama daan nañ ko bàyyi xel à travers TikTok bi nga xamante ni nag foofee ne la doon jaari nag itam nag ngir jàllale fa la nga xamante ni moom moo di ay message am. Waaye tamit itam sax nag nekkoon ko nga xamante ni nag ràññee nañ ko loolu diggante moom ak itam nag xeetu moroomu tiktokosam yu nga xamante ni sax yenn saay ay jongante da daan am ci seen itam diggante ci ay télévision ak itam sax ay plateau yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp dañ fa daan daje. Kon daal xibaar bi daal daal nañ koy confirmer ci itam nag ëttu tasukaay xabaar yu bëree bëri nag daal di yëgle rek faatoom moom soxna si di Ndiku Dumbuya daal di génn àdduna. Waaye itam nag moom daal ci li mën a jàpp ci moom rek moom moo di dégguñu ci moom doom bu nga xamante ni bàyyi na ko ci ginnaawam ak itam sax jëkkër. Waaye tamit daal tout le temps nag daan na doon wax la nga xamante ni moom moo di passeem fi mu jaar ak itam sax yenn naqar yu nga xamante ni nag moom jot na koo dund moom soxna si di Ndiku Dumbuya. Kon daal saa si tembe rek ñuy wax ak yéen yi itam nag di ay xibaar yu nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi gis itam nag espace bi ñu ngi koy itam nag daal di wane gannaaw faatoom moom mi nga xamante ni moom moo di Ndiku Dumbuya. Ba tey rek mbokk yi ci xibaar itam daal gis nañu benn itam nag page bu ko itam nag wax di ND 221, ñoom itam nag daal di ñëw wax faatub ka nga xamante ni moom moo di Ndiku Dumbuya. Mu nekk daal nag itam nag benn information mi ngi wàcc boobu ba léegi partout rek ci réseaux sociaux yi, à travers les réseaux sociaux, wane naqar, wane itam nag la nga xamante ni itam daal moom moo di benn xibaar daal bu nga xamante ni amaana xaaruñu ko woon, ndax daal ñu bëri sax tey jii ci toile bi itam yëguñu woon la nga xamante ni moom moo di feebaram. Waaye itam sax nag ña nga xamante ni tamit ñoom ñoo di waa Sene News itam nag bind nañu à travers itam nag ñoom lii di seen page nag wane daal ne itam c'est une bien triste nouvelle, maanaam daal ab nouvelle la bu nga xamante ni daal dafa daal di daw yaram loolu. La tiktokeuse Ndiku Doumbouya est décédée d'après maanaam Sénégal 7. Moom itam nag daal di koy dëkkal sax ni daal la nga xamante ni nag moom moo di télévision yi daal itam nag jamono bi am nañu nakar yëg nag la nga xamante ni moom moo di faatu soxna si di Ndiku Doumbouya, nga xamante ni nag moom xamoon nañu bu baax a baax lii di humouram, joie de vivre am, ndax tout le temps dañ daan gis mu nag mu nekk ku nga xamante ni day ñëw reeloo nit ñi.
À travers itam nag reetaanloo bu nga xamante ni sax mu ngi ko doon reetaanloo nit ñi, souvent mu ngi doon itam nag jàllale ay message par rapport ak la nga xamante ni fa la jaar, loolu la jot a dund ak itam nag ak naqar yoo nga xamante ni nag jot na koo dund. Loolu lépp daal itam nag nekk daal lu nga xamante ni tey jii kat ñoom dëggal nañu ko kat dëgg-dëgg soxna si di Ndiku Doumbouya daal dinay faatu. Waaye tamit daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Sénégal 7, ñoom itam wala itam sax waa SeneNews ba tey daal ñoom dañoo itam yégle faatoom, waaye nag andeeguñ sax itam directement lan moo daal di itam nag sabab la nga xamante ni moom maanaam décès bu nga xamante ni daal Sénégal itam nag daal di ci àddu, ndax Sénégal itam nag bind na daal di àddu daal la communauté sénégalaise de la plateforme TikTok, maanaam ña nga xamante ni ñoom ñoo àddoo woon jaar par TikTok. Nga xam ni sax ñu bëri itam nag buñ ko xamee foofee ne lañ ko daal di itam nag yëgee, ndax itam nag foofu nekkoon na ku fa xamante ni daal ku fa présente la woon. Waaye tamit daal Sénégal nag itam nag léegi daal dinay andi la nga xamante ni moom moo di xibaar yi, ndax daal nee na nag daanaka une semaine a ngi nii moom mi nga xamante ni moom moo di Ndiku nekkoon na maanaam ku nga xamante ni daal dañ ko hospitalisé woon. Moom nag mu ngi woon ci benn critique bu nga xamante ni daal mi ngi ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Foofu nag lañ ko doon toppee gannaaw ba nga xamante ni nag feebar dab na ko ak itam saam nag mbir mi ëpp ko doole, ci lañ ko jël nag yóbbu ko la fa nga xamante ni moom moo di ca bërëbu fajukaay boobu nag ngir doon amal ab suivi ci wér-gu-yaramam. Waaye daal ni ko mbokkam bëggee woon mujjeewul am, ndax nag borom bi moom moo ko daal di jël. Mu nekk daal nag ab ndogal bu nga xamante ni daal boobu ba léegi ñu ngi gis nag ay influenceurs yu bëri bëri ñu ngi koy itam nag partagé ngir ret dëggal faatu soxna si nga xamante ni moom moo di Ndiku Doumbouya, ndax ni itam daal moom sax xàmmee woon nañ ko itam daal la nga xamante ni moom moo di ci itam nag réseaux sociaux yi, ci plateforme yi, waaye tamit nag ci ay interview sax yu nga xamante ni yenn saa yi bu ci ñëwoon itam nag donte daan na reeloo nit ñi itam nag daan na itam nag wane la nga xamante ni moom moo di ay motivation, gën a ñaax ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu, waaye tamit itam nag ñu gën a xam bu baax a baax ana lan moo leen itam nag di xaar ci dund gi nga xam ne itam nag daanaka dund li ñu naan dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Waa métro Dakar ñoom itam nag daal di koy itam nag yëgle ci itam nag anam bi nga xamante ni daal ñoom itam nag jote nañ ko xibaar yi, ndax ñoom itam daal ñoo nañ itam addu ci mbir mi wax daal la tiktokeuse Ndiku Doumbouya est décédée. Effectivement ñoom itam nag wax nañ ko itam sax jëlee ko ci xibaaru Sénégal 7, ndax tey jii itam daal nee nañu moom mi daal tey jii daal gis nañu itam rek la nga xamante ni moo di xibaar bi nekk na xibaar bu leen bett ba sax itam nag ñu bëri jàpp ni sax ba xam du malaise, waaye daal suñu itam nag yenn ci ay naataango daal fexe nañu wax ni rek moom dëgg-dëgg du malaise, waaye daal nekkoon na nag ku nga xamante ni dafa feebaroon, nekkoon ci itam benn bërëbu fajukaay, waaye daal ñëpp rek itam seede gi benn la mu di système bi nga xamante ni noonu la aada woon waxee ci itam nag li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux itam nag par rapport itam nag ak technique bi nga xamante ni amoon na ko pour nag passer itam nag la nga xamante ni moom moo di lii di itam nag message am. Ñu bëri itam nag jàppoon ni daal itam nag donc ko jugé autrement, moom sax itam nag am na bis mu toog itam waxaat bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di maanaam dundam, wax itam daal nag di képp koo xamante ne itam nag dafa am ne la Yàlla bindee tax ñu naan da ngaa bon par rapport ak itam nag système bi mu itam nag tàmmoo par rapport ak comportement am. Demee dem sax nag ba jàpp nag ñu bëri dañ koy juger sans autant ñu xam ko. Loolu lépp daal itam nag moom mi nga xamante ni moo di Ndiku leeral na ko à travers ci ay interview yi nga xamante ni daal jot na koo def. Moom daal jamono bii site internet yi ñoom ñoo daal di ñàkk, waaye tamit nag plateforme réseaux sociaux yi mu di TikTok, Instagram ak dem sax Snap ak Facebook, yooyu yëpp daal nag mu présenté woon bu baax a baax itam nag doon ci nag nekk ku nga xamante ni ak lu mënti am nag bu ñëwaan dañuy xam ne kat kii mi ngi bëggal nit ñi à travers la nga xamante sociaux yu mel ni TikTok ci ay live yi mu doon amal, waaye tamit ci dem sax ay itam nag yenn saa yenn gis-gis yu nga xamante ni mu ngi ko doon joxe rek ci jumtukaay xarala yu bees yi nii moom moo di réseaux sociaux yi à travers TikTok ak itam sax seeni ñooñ. Mbokk yi daal xibaar bi lenn la mu di Ndiku Doumbouya, ñu ràññee woon ko loolu ci itam nag toile bi ci réseaux sociaux yi, ñàkk na bakkanam. Ñu bëri itam nag jàppoon ni sax am malaise la daal, waaye xibaar bu ñu mujjee am rek moom moo di daanaka rek moom dafa itam nag hospitalisé woon ci benn clinique bu nga xamante ni mu ngi woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay bi ko feebar bi daanelee foofee lañ ko yóbboon. Kon daa det itam ci hospitalisation bi daal ak itam nag ni mu génnee àdduna daal, loolu lépp rek ci ab benn semaine det la daal di am mu daal di ñàkk bakkanam. Xibaar bàngoog mbokk yi, mu nekk nag ab tiis bu nga xamante ni tey jii laal na monde influenceur ak influenceuse yi nga xamante ne nag min na leen loolu ci réseaux sociaux yi, ñoom ñoo daal di ñàkk seen naataango bii di Ndiku.
Di ko jaal bu baax a baax ay mbokkam à travers Thiès Info, waaye itam nag di ko jaal itam bu baax a baax ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ay jegeñaaleem. Xamaguñu itam nag ban waxtu lañ koy daal di jébbal borom ak fan, waaye lu ci mënti am daal bu amaatee mbokk yi daan ci dikkaat ak yéen ci leeral ci Thiès Info. Di leen jaal bu baax a baax.